Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum mbokk internet yuy bëggee Buzz 7 TV. Tey jii ñu ngi seen quatrième émission rap mbedd bi, ngeen si ànd ak Medzo. Ñu ñëw tey jii nii di seet si BL King ak Red Boys, doon xale yu mën a rap, xale yu am talent yoo xam ni kenn dootu leen présenté seen site. Tey jii nii dañuy doxantu dem seeti leen, aca gaay ñu dem. Yes man.
Ñoo ngi topp bànneexu bakkan, di tooñ saa su nekk suñu borom, waaye teewul moom suñu borom ak a bëri yërmande. Loo ko tooñ ak lu mu rëy rëy, boo tuubee te mu dëggu ci yow, mu jégal la.
Gars yi, Buzz 7 TV tey mu ngi biir Pikine, ñu gën ko xam ci Kinpi. Ñu ñëw tey seeti Red Boys, BL King. Woy gars yi, ñu ngi nii, ñu bàyyi leen ñoom ñu bëggee.
Yeah, salam everybody, it's Red Boy Matricule 5R represent Kinpi Corner. Maa ngi big up ñëpp, di nuyu aussi Medzo mi nga xamante ne moo def initiative bu nice bi nii, di ziar ñëpp waa Buzz 7 TV. Vraiment affaire bi mu ngi cool quoi. Yeah.
Yeah, gars yi, ñu bàyyi tamit Red Boys, BL King, BL King.
Yo, salam salam everybody, it's your boy BL King, aka The Punch Mind. Maa ngi shout out ñëpp, waa Kinpi Corner yëpp, waa Yoff, waa Jaxaay, bàyyi ma fenn. Xam nga, maa ngi ziar sama gars yi, ñoom Mbaye, ñoom Papa, ñoom Momo, ñëpp maa ngi leen di bëggee ñëpp, jaay jëf.
Oui gars yi, BL King, Red Boys ñoo nekk nii, ñu am mbégte di leen teewal ci suñu émission mbedd mi. Oui, BL King, Red Boys, ñu bëggoon tey jii nii ñëw yaatal ak yéen, xam si seen carrière, xam nga seen carrière nu mu débuté ak fi ngeen toll tey.
Voilà, avant tout Medzo, damay nuyu gars yi nga xamante ne dañoo bàyyi seen temps yëpp, xam nga, ñëw pour assister ci interview yi nga xam ne dañu koy defal. En plus di nuyu sama yaay ak sama papa, ñoom ñi nga xam ne ñoo ma bàyyi tey jii ba nga xam ne dugg naa ci milieu bi nga xam ne milieu hip hop la. Voilà, maa ngi rafetlu initiative bi. En plus question bi nga laajte dafa nekk boo xamante ne dafa am solo trop. Actuellement ñu bëri ñu ngi naan Red Boy dafa jékki-jékki rek ñëw rap, ñu naan daf cee dugg alors que xamu ci lu bëri yu demee noonu. Man sama début carrière, c'était en 2013 laa ñëw commencé inspiré wu ci rap, parce que musuma woon bëgg rap quoi. Dama ko daan déglu nii mais mosu woon nekk ci man. Ci laa commencé woon ànd ak ki nga xamante ne mu ngi tudd Red Lion Paco depuis Médina, xam nga, ak benn femme bu tudd Maman Faye For Evans. Ñu commencé di ànd ci ay programme, xam nga. Avec le temps boobu ma commencé di sàcc inspiration, di inspiré wu nice, ba idée bi ci la commencé ñëw ci man. Mais en 2016 ci laa commencé nag bind texte, nekk ci carrément ak benn bro bu tudd Red Buzz. Ci leen formé benn crew bu tudd Red Gang. Waaw, ñu nekkoon ci def ay sound quoi, voilà.
Yeah, dégg nañ li nga wax. Instant bi dañ bëgg a xam tamit BL King bi ak Red Boys, neem yi fan la jógee quoi, neem bi.
Waaw, man moom sama neem mooy jógee sama tur man, parce que sama tur man maa ngi tudd Basirou. Léegi nag B bi mooy Bas, L bi mooy Lion quoi, Lion. Parce que ay temps dama tàngoon quoi, koñ ba dama daan nekk di ruubee gars yi, di raag ak gars yi yooyu noonu. Léegi ma tuddee sama bopp Lion, léegi Bas bi ak Lion. Léegi king bi ñëpp xam nañ ko quoi, mooy roi. Parce que game bi tey bëri na ku jug ne man maay king, maay king, maay king, maay king, mais king bi benn la quoi, te gars yi dëggal nañ ko. Kan mooy seen king man? Dafa leer, mooy noonu kon.
Yeah, BL King mooy king bi ah.
Waaw, mooy king bi. BL King mooy king bi, dafa leer.
Yeah, noonu la demee, dafa leer. BL King mooy king bi, Red Boys nangul na ko loolu.
Waaw, loolu moom gars yi nangu nañ ko, parce que bon, ñun ñu ngi fii daal, ñoo koy seede quoi. Am na yeneen gars yi aussi. Voilà, Red Boy bi moom mën naa la c'est très simple quoi, parce que comme man dama nekkoon biir Red Nation, nekk fa membre en plus, xam nga, comme li ma ko expliqué, di inspiré wu ci musique bi. Red Lion moo créé Red Boy, parce que maa moom d'ailleurs dañoo nduroo woon, xam nga, style. En plus suñu karaw yi dañu ko def bokk sant en même temps. Léegi tout le temps ak gars yi dañ naan da ngeen nduroo, da ngeen nduroo. Léegi benn jour mu ne ma yow yaay Red Boy, moom mooy Red bu ndaw bi quoi. Ma ne ko jeex na, ma dem sama tour FB def ci Red Boy, xam nga. D'ailleurs nag fu ma romb gars yi naan ma Red Boy, Red Boy. Ba ma commencé nag dugg ci rap bi carrément à 100%, Red Boy boobu moo ñëw nekk sama neem quoi. Voilà, Red Boy matricule. Parce que lu tax ma tuddee sama bopp matricule 5R, matricule du féete wet, soit mu nekk ci ginnaaw te boo ko rombee sa kanam lay nekk. Noonu la demee quoi.
Yeah, noonu la demee. Gars yi ñu ngi nii King Pi Kaana nekk di ko teewal ba tey, mais nag bëgg nañ tamit ngeen tàngal ñu tuuti, ñu soog a mën a gën a Ci vibes yi quoi.
Ba tey, ba tey.
Voilà.
Ok, it's Red Boy. Ok, ZN nga dégg foog ne rap bi dafa dee. Sama pneu mu crevé wul ma demoon sol ci air. Jaral gàlla takku cusi jëm ay Nike Air. Bëggoon def promenade tàng samay neer. Bu ma yëyee sungam rek maa ngi Hollywood. Dégg naa wàcc bes nga welcome to my hood. Tabaski rek tax may rendi xaar ci puut. Est-ce que moo ngi baax fan si yaa ngi séance d'écoute. Bu démba doon tey may doon buuba dëmbaaw. Def lu kon am ci ji seeti gel yi ba mbaaw. War na ma ne issa boltu maa ko gën a gaaw. Même bu dee damay fen mënu la ba faaw. Samay niggas dañu crazy te demuñu faan. Damay jaay ndox di taaba taaba jug di daanu. Amuma ñàkkuma te maa ngi fatt buntu. Ku may seere na nga gaare xam ne da nga paan. Dinaa tekk liñ ma takkal ca ba mi moom. Bu ma defu woon rapport du ma indi doom. Dinaa tukki seen rap ni aéroport bu bees bi nga bëgg maa nga bañ di nga jaar ci yoonu Thiès bi. Tracteur laa si ram yow nga écouteur. Chargeur laa ci kóol yow nga scooter. Su ma amul woon courant ne fa nga use me. Noonu laay wone rappeur yi ni ma moom game bi.
Yes man, yes man, Red Boy, Red Boy benn instant mu ngi tàngal, mu ngi tàngal yaram yi. Instant yi nii ñun ñu ngi gën a am envie pour def émission. Mooy loolu. Bel King, Bel King may ñu.
Waaw, acca check. Real nigga never die. Yow nigga know yi ba desani ama xaa rabaguma damay foo nigga blague à part. Comme man dafa yow nga def ni man jafe na nga mel ni man projet dof moo ngi fan fooy samay pënc sama xel du paan boo yof xamul sax luy seral sax dama fee ba yegg si Pikine gars yi di ma dëggal ne maay king bi kon nañ ko bàyyi ak man maay king bi nañ ko bàyyi ak man maay king bi dégg ma nañ ko bàyyi ak man maay king bi nañ ko bàyyi ak man maay king bi maa ngi si biir king bi koona nañ ko bàyyi ak man maay king bi.
Yes man, nañ ko bàyyi ak moom, ah, mooy king bi. Mais bu la Ngaaka Blindé déggee, ah, nu muy demee foofu?
Waaye ngaa ko day xaar, ngaa ko day xaar, ngaa ko day xaar, day xaar.
Ah ah, yeah gars yi nee na Ngaaka day xaar. Ah gars yi ñu ngi teg lu nice, ah, ñu ngi kontaan, ah, pour mooy loolu noonu. Gis nañ talent bi, gis nañ lépp. En fait bëggoon nañoo xam ci yan projet ngeen nekk actuellement nii.
Waaw, actuellement nag projet yi ñuy nekk bëri na quoi, parce que da ñu ngi doon def benn projet boo xamante ne ça parle de leadership et de l'entrepreneuriat. Ñu ngi ko waroon a def, mais comme que dañoo defoon benn communiqué ne carrément bëggatuñu rassemblement am. Xam nga te ñun dañoo respecté lépp loo xam ne ndigalu état la quoi. Moo tax ñuy def ko benn stand by pour xaar d'ici quelque temps bu lépp offert rek, xam nga ñu mën a defaat suñu programme. Day nekk concert, nekk panel, en même temps dina amaale sax cypher ci biir, dina amaale conférence de presse. Xam nga am lépp loo xamante ne culture bi da koy soxla quoi. Parce que actuellement dañoo jàpp que ne hip hop bi dafa ñëw pour yàq, alors que hip hop bi mu ngi defar lu bëri loo xamante ne nit ñi nanguñ koo dem gëstu ji. Tey jii koo ne hip hop laa def, dalay ñàkkal fayda wala mu ñàkkal la fulla, alors que hip hopeurs yi ñu ngi lancé ay message te aussi ñu ngi xeex bu baax a baax pour seen dëkk. Te loolu moo nekk ñun suñu objectif quoi, te dañ ko bëgg atteindre ci kàttanu Yàlla. Voilà.
Loolu nekkoon seen objectif. Léegi yéen ci yan engagement instant bii nii ngeen nekk?
Voilà, Belking waxal ak moom.
Bon, xam nga comme ni nga ko waxee léegi rek, tey jii nii daanaka ni projet yi bëri na quoi. Te boo xoolee mën naa wax 99% rappeurs yi boo leen waxee projet dañuy yaakaar ne dugg studio la, kale son, teg instrumental, teg ci beat bi, loolu kese mooy projet quoi. Fekk ni projet jéggi na foofu ñuy xalaatee. Projet war nga nekk si benn gox, comme exemple nga ne tey Pikine ngay teewal, la nga defal Pikine à part génne son, la nga mën a defal Pikine yow tey jii nii. Am na ay jeunes chômeurs yu fi nekk, am na ñu bëri ñoo xam ne liggéey ñu tey jii nii. Yow même bu fekkee sax sa dëgg la si say message yi ngay véhiculer, war ngaa engagé wu, parce que comme ni ko ret waxee rek, foofu laay gën a insister quoi. Boo nee hip hop ngay def, foog nga am engagement, foog nga am engagement quoi, foog nga def loo xamante ni ah tey jii dañ naa ne en dehors si li muy bind, en dehors si li muy wax tout le temps si gars yi ñu koy déglu si seen casque yeeg yooyu noonu, mu ngi def gars yi ñu ngi gis.
Waaw.
Maanaam daal jéem a xool na ngay defee tey jii, même bu fekkee benn élève ngay jàppale sax boo xamante ne amul moyen fayal boppam cours yi, nga xool noo koy jàppalee tey jii nii mu dugg foo xamante ni peut-être école de formation wala dara foo xamante ne dina fa mën a yeggale jàngam quoi. Loolu lépp ay engagement la. Te tey jii nii ñun dama jàpp ni instant bii nii fii réew mi toll ak corona bi ñu nekk nii yombul quoi. Xam nañ ko, parents yi ñu ngi fii, ñu ngi daaxante daax daax ba sonn, couvre-feu yi fii yàq na programme yu bëree bëree bëri tey jii nii. Mais teewul ñun ñoom ñu ngi fi ñu nekk ba léegi quoi. Affaire yi mooy fii ñu ngi jéem a def le tout ba gars yi nekk ku nekk si li nga bëgg a nekk rek ñu jàppale si bu baax a baax a baax quoi. Affaire loolu quoi.
Oui, initiative bu nice. À part loolu noonu, Red Boys, Bel King, ñoom bu dul rap ci lan lañ nekkaat quoi? Ci yan vibes lañ nekkaat bi yoo xam bu dul rap lu ñuy dundaat quoi?
Waaw.
Waaw, à part rap bi, comme li Belking wax, damay ñëwaat ci loolu ba pare. Ñun ñu ngi ci environnement bi instant bi nii, parce que hip hop avant tout xamle la quoi. Te lépp loo xam day xamle, balaa dara xew il faut que yow nga set. Set bi du ci sol lu rafet, xam nga, du ci naayesal karaw wala dara, mais set bi ci mayen la quoi. Moo Ñu ne set si mind.
Set si mind.
Comprendre nga? Boo xoolee challenge yi fi gars yi def ay clean up challenge ak genre yu demee noonu, ñun dañoo ñëw en tant que Red Nation ak Four Events ñëw. Waxaguma ci Red Gang quoi, ba tey maa ngi ci Four Events bi. Programme def benn programme bu tudd Festival international hip hop environnemental. D'ailleurs démb sax lañ doon def diffusion bi, xam nga, en direct la woon sax, doon ko bon gars yi affaire yooyu noonu.
Yeah, ñu ko doon si.
Voilà, il faut que gars yi xam ne hip hop bi nekkul taxaw bind texte rek joxe. Il faut que ñuy wàcc sur le terrain, ñëw ci environnement bi, xool li nga xamante ne baaxul ñu def ko. Ñi nga xamante ne parce que hip hop ñaari façon la: il faut que nga dem inspiré wu ji ba pare, nga maanaam nga di ëtti xam-xam ñëw jox ko nit ñi. Beneen bi da ngay gëstu ba pare ñëw xool lan la population bi soxla, nga waxal leen ko. Ñun ñu ngi ci environnement te ci la ñuy deewee incha Allah, comme ni ko Leuz Diwaan ji waxee, environnement moo ñu tax a jug te dañoo bëgg mu baax avant dara, voilà.
Environnement moo leen tax a jóg. Mais BL King, yéen a ngi si, yéen a ngi classe ay nit wala tamit yéen di ngeen ree, yéen a ngi classe ba pare bu ma juumul tamit gars yi ñu ngi leen di classe.
Waaw.
Yeah, léegi yéen la, waaw.
Xam nga tey jii nii clash yi game la bokk. Parce que boo nee game rek, loolu foo loolu forcé, c'est forcé quoi. Clash yi moom mënu see ñàkk. Te man dama koy wax tout le temps, Red Boy maa moom ñu ngi liggéey tey, mais su defee lu dul yoon dama koy clash, ku dul moom dama koy clash. Grand yi ci kaw bu ñu defee lu dul yoon dama leen di clash. Parce que tamit tàmmoon nañu gis bas boo xam ne day def lu loow, def lu yamba rek yooyu noonu. Mais instant bi ma toll nii moom, bàyyiwuma góor, bàyyiwuma jigéen, bàyyiwuma mag, bàyyiwuma ndaw. Yéen laay waxal, yéen rappeurs yi, yéen ñëpp laay waxal. Ku si deful lu dul yoon dama lay clash.
Mais yow kan nga si classe?
Man ñi ma clash jarul may jaar seen tur, xam nañ seen bopp, nañ dem YouTube nañ seetaan clip bi, xam ngeen bu baax li ma leen di wax.
Mais yow boo leen ñemee may ñu tuuti si clip bi ki nga classe bi dégg.
Waa clip bi aca Red Boy na ko tàmbali.
Succès ba la ëpp doole fiis gént lekk yow wala xiif bëgg bës te xama tus sa fréquence mel ni rajo suuf mun a joggi lépp foog nga benn benn yor nga di xuur foog na yaay góor daka saaga ndey, loolu mooy réel. Sa las technique mis nañ ko fiis sa benn flow ku ko weddi gis bu dee fast flow fi la fekk baax maa ngi jéggi rhyme sax full laay man la ret may seen baay ten seen bopp yi mele góor jigéen war a deretu góor bay bëgg seen lenn lenn rek a mën a nekk sama dóore ku rek dag ma bett yaa ma gën a bandi man la policier bu du rukku rak bi xam nga fa mu ne seen son fake man du ma faj inu jikko golo ma la soppi xaaj soo ma nar a génn day def doom même sans pub day def bëm rappeur yi feegi mun a guñ ma gëm yow ku ma ci maas mu ne ma club même buñ may rey sax dinaa classe bu ma amul ji tamit bëgg naa dëgër bopp ësta boobu koŋ ay junni junni foog dal sa ndong il faut reflet nday siir BMJ ke pasa BM day ke pasa balaa ama teew sa nday xiir.
Yeah, gars yi, ah, level bi mu ngi aju, ah, level bi mu ngi aju, mais gars yi yéen mooy loolu noonu, ah.
Non, xam nga rek loolu moom mënu see ñàkk, clash moom mënu see ñàkk quoi. Parce que tey jii nii xam nga en étant jeune nga gis say moroom ñu def benn affaire loo xamante ni yow tey jii da lay leer ni gars yi ñu lay seetaan, ñu lay gis te mosuñu la gis si genre affaire am noonu. Xaw nga démarqué wu tuuti pour wan ni gars yi lii gars yi def yow mën nga lu raw loolu noonu. Looloo waral ñu génnee clash boobu noonu quoi. Clash bi à l'instant la tudd, mu ngi si YouTube bi. Maa ngi ñee gars yi ñu dem tamit seetaan ko quoi.
Yeah, classe bi dóob na. En plus gis nañ ngeen a ngi dóor ay clip yu nice. Lan moo leen inspiré, kan moo leen di inspiré ci clip yooyu noonu yéen ngeen di dóor benn instant quoi, clip yi?
Waaw, dama am sama benn copain artiste comédien bu tudd Linos ak sama beneen broda boo xam ne cadreur la en même temps, xam nga ci yooyu la jëm, ci wàll loolu lay job quoi, multimédia et tout. Mu ngi tudd Kabir Django, Kabir à la prod. Dama bëgg gars yi suivre ko bu baax, moom moo ñuy door suñuy clip vidéo yëpp, xam nga. Te vraiment suñu bro bu cool la, day toog ne carrément léegi laa mook Linos DG ñu ne ko loolu la ñuy def, ñun du ñu wax, ñoom ñooy diriger, xam nga. Ñun daal xam nga lañ ci am, ñëw taxaw rap, après dem nañ quoi. Lépp ñoom ñoo koy dóor ba ci partage sax seen loxo la nekk ñoom. Waaw, gars yi dañ ciy jàpp rek, sama gars yi nii ñoom Papa Mbaye, xam nga, Dev ak Momo. Waaw, ku lim da ngay juum nag quoi, moo tax noonu la demee.
Yeah, gars yi ñu ngi leen di bëggee, ah, ñoom Papa Mbaye, gars yi Bëggee.
Mafia bi quoi.
Mais mafia bi tamit, ñoom tamit sax mafia bi dafa mel ni ñoom tamit dañuy rap, ah.
Non, mafia gars yi ñu dóor, dañuy dóor, dañuy dóor.
Dañuy dóor, kon war nañoo ñemee génn tamit ñoom tamit de, wala du noonu?
Ah, gars yi ñoo war a fël de, gars yi fël de. Ay joueur leen quoi, ñoom ñu ngi ci kii bi quoi, ñu ngi ci football bi.
Waaw, mais ñoom tamit du ñàkk tamit am benn laaj boo xam ne ñoom tamit yéen leen ko laaj quoi.
Bien sûr.
Comme tey jii nii gis nañ ni gars yi yéen ñi jege leen, yéenay xam seen vie privée lu bëree bëri, ndax gars yi gis nañ leen ay gentleman lañ, mais yéen est-ce que gars yi ñoom ñu ngi topp soo yi wala nu mu demee noonu? Loolu yéen a ci mën a wax, ndax sàngara maa ngi gis mooy loolu noonu, xaw ma Red Boy ñaara gel la am saa Bel King mu ngi koy mbalak di ko ruube. Yeah, ku ci jël.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk en fait, parce que ay gentleman lañ comme ni nga ko waxee, ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Xam nga rek ci milieu bi ñu nekk aussi, game bi aussi, voilà, du ñàkk show yi topp la et tout ça, mais malgré tout ñoom xam nañ lu leen tax a jóg, xam nañ seen objectif aussi, fu ñu jugee ak fu ñu bëgg a dem. Te am na yoo xam ne boo ko bëggee, il va falloir nga def ay choix. Moo tax ñoom ñaar bro yu cool neen en dehors rap bi, bu ñu nekkee ci game bi dañuy métamorphosé wu benn tenue lu ñuy sol, parce que ay Porteur de message la ñuy doon, mais en dehors de ça amuñu benn blème, ñooy nekk à chaque fois, ñooy traînandoo, ay jàmbaar nañ parce que en dehors rap bi dañuy job, duñu xaar ci kenn dara. Seen son, seen i clip, lépp ñooy génnee seen poche ak gars yi fi nekk, famille bi, xam nga, ñu jàpp ci malgré que c'est pas facile. Def ko ci teewal affaire yi ba lépp sori quoi. Du ñàkk, mais bon, macha Allah, lu mu leen mën a ñaanal Yàlla mooy ñu dem ci kanam, ñu leen dégg fu ñuy dégg artistes yu mag yëpp quoi, incha Allah, voilà.
Yeah, lu nice, mais ñoom tamit kon de leen tere sooy ah.
Non,
Booy xoolee xam ne ay, boo xoolee xam ni ay bandi lañ de. Noonu la demee. Mais en fait kii parcours BL King Red Boys tey jii bu ñu sañoon ngeen ñëw si quoi, si parcours.
Waaw, sama parcours moom daanaka ni nekkoon na yoon bu gudd, yoon bu tar, yoon bu metti sax, parce que tamit non seulement boo jugee rek nga ne da ngay rap, sa parents yi ñu ngi koy gisee ne ah, kii dugg na ci loo xamante ne lu bon la, daf lay yàq, day yàq. Soo duggee si milieu bi rek dafay nekk loo xamante ne lu dëng lay doon quoi. Am na ñoo xam ne amaana tey jii nii jarul may tudd tur quoi, xam nañ leen bu baax, grand yi am na grand yi ñu fi jot a jaar te tey jii macha Allah ñu ngi seen jàmm, ñu ngi seen salaam, ñu ngi yor seen njaboot tamit. Te loolu lépp mën naa wax ni rap bi moo leen ko may quoi. Man bon, mën naa wax ni 2007 laa commencé cons rap dëgg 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 dëgg, ay jamonoy Gaston, ay jamonoy PBS, affaire yooyu noonu, xam nga, ma si inspiré bu baax a baax a baax. Defoon naa benn intercal boo xam ne mën naa wax ne mat na 10 ans quoi, parce que 2007 ba 2017 10 ans la. Ma toog, xam nga, di xalaat bu baax fan laa war a teg sama tànk, fan laa war a mën a jaar, li gën a def, fan laa war a mën a aw ba doonu seen tànk quoi. Métti woon na parce que da ngay nekk si, da ngay dem si nit sax nekk damaa bëgg a rap, mu ne ah, yow da ngaa dof, yow bon, yow li nga def nii mënoo koo sori, yow doo si dem fu sori quoi. Te teewul métti woon na, ngay yeewu di inspiré wu, bind test sax problème la, nga war a dugg studio sax problème la, passe bi ngay passe pour dem studio sax problème la woon. Loolu lépp ngay gëm, xam nga, muñ, tey la say night ne si son yi, tey la say jour. Parfois nga war a dem jàngi sax, daw jàng, dem toog benn coin inspiré wu, yooyu yëpp, loolu lépp rap moo ñu ko jaraloon quoi. Mais tey jii nii 2017 ba 2021 macha Allah jot nañ fi ay def ay son, ay projet, ay clip, gars yi ñu apprécier, gars yi commencé nañoo xam, alhamdulilah daal, sant Yàlla daal. Waaw, di ñaan tamit li gën na si kanam rek, waaw.
Yeah, noonu lay demee, mooy loolu sa parcours Red Boy.
Waaw Medzo, waaw, maa ngi rafetlu initiative ba pare, parce que da nga ñëw dañuy laajte ay questions yu am solo yoo xamante ne tout le temps gars yi dañ koy sauter. Parcours artiste dafa nekk lu yéeme, nekk lu grave quoi, parce que déjà man dama ne su ma nekkul rappeur du baax. Ay rappeur ñoo ma yar, ay rappeur ñoo ma teg ci code, ñoo ma tàggat. Man dama naan def am cause intercalé quoi, dem complexe ba fekk fa ñoom Matador, fekk fa ay benn xataab, fekk fa ay amkaana, gars yooyu noonu. Des fois damay gis ñu ngi toog nekk seen vibes yu demee noonu, mais benn bro bi tudd am amkaana dafa may woo, mu ñëw, maa ngi ñoom ñu toog, mu may teg ci code ci affaire de jàng yu demee noonu, études yi, xam nga. Mais jékki-jékki ma gis ko carrément style am ak jabam, xam nga, may commencé di inspiré wu foofu quoi. Tout le temps day wax rap bi mun naa la benn mbubb la boo xam ne dañu koy sol rek, suñu pare pare nañ ci, parce que ku ñu romb tey ji am na ñoo xam ne duñu jàpp ne ñun rap la ñuy def, dañuy jàpp ne booy ay ñaari con yi dem leen affaire, parce que wane wuñ ñun, vanté wuñ suñu bopp quoi. Ñu ci li ñu nekk, ah, dañ ci nekk, dañuy xaar nit ñi fësal ñu, mais ñun duñu ñu fësal suñu bopp quoi. Comprendre nga? Duñ dem ci kenn naan ko eh man maay kii, man maay déedéet. Damay toog xaar carrément affaire bi ñëwal boppam. Benn jour am na ku ma toogal di waxtaan ak moom, mu ne ma man dama am fu ma la xàmmee, ma ne ko foofu la. Ba tey waxum laajuma fa la, dama ko ne, dafa ne ma carrément que ne am na fu ma la xàmmee, ma ne ko foofu la. Fi nga ko yaakaar, ma ne ko foofu la. Ñu ngi fépp, ñu ngi ci YouTube bi, Instagram bi, partout, ñu ngi def ay clip, ñu ngi def ay son yu nice, xam nga. Su ma déggee fii booy rappeur yi taxoon naan am naa 5 sons, 6 sons, man ay réew mi def, ñun ëpp nañ 20 sons de plus. 20 sons de plus laa la wax. Am nañ ay projets yoo xamante ne c'est déjà calé, mu ngi toog, mu ngi nekk en place. Voilà, noonu la demee.
Oui, am ngeen ay projet te gis nañ ni yéen a ngi ci liggéey bi. Waaw, ndax ñun ñu ngi topp seen actualité bu baax a baax a baax, di gis ni gars yu mën rap lañ, xam nga, yu mën lu ñuy def. Waaw, gars yi ngeen suivre leen bu baax a baax a baax, BL King ay Red Boys. Oui, BL King, Red Boys, tey jii nii ñu bëgg tamit ngeen impro quoi. Sànq ba tey ñu ngi xool nii, dañuy gis ni yéen a ngi teg, mais ay texte rek ngeen fiy teg. Est-ce que gars yi ñoom mën nañ improviser wala nu mu demee noonu? Te improviser bi, man maa leen bëgg a jox samay mots yoo xam ne yéen a siy tegu wane talent bi benn instant quoi. Red Boy.
Ma nekk deux deux sax maag moom.
Ah, deux deux deux, comme gars yi, kon gars yi ñoom ñaar.
Noo ko bëggee.
Yeah, noonu lay demee, yeah, noonu lay demee. Sama gars yi dañoo pare, ah, dañoo pare. Oui, Red Boys, dama lay jox deux mots: corona ak Pikine, nga dóoral ma ci.
Après saa ñëwaat tamit moom ci yeneen deux mots yi quoi.
Ok, léegi benn bi laa njëkk a démarré.
Benn bi ngay njëkk a Après dem ci beneen.
Après dem ci beneen bi. Ok, yow gars yi, tëleen ma bum bum ca, tëleen ma lool bum bum ca. Ah, ret la boy, ret la boy, ret la boy. Waa ji nee na ma, waa ji nee na ma daf ma jox benn moom ma freestyle ci yow. Waa ji nee na ma, waa ji nee na ma daf ma jox benn moom ma improviser ko. Corona, corona, maa ngi nii jàkkaarloog benn caméra lan la ñun ñooy doomi baadoola Sénégal dañoo son ci corona. Mais lii laal la, dañoo dem ba sonn parce que mosuñ gis lu mel nii Sénégal corona. Mais lii laal la, aha, ñun dañoo dem ba waar parce que lii doy na waar. Mais corona, mais lii laal la, li moo raw sa kakataar et lii laal la, man maay teg ay 4K ci 4 bar ay naan ma Red Boy jox ma benn mot. Ok, haha, yow sëb.
Demal ci Pikine.
Yow non, bu benn laal bi damay ñëw impro sans beatbox, sans dara quoi. Yow non, fayal boobu. Ok. Red Boy mu ngi ñëw di freestyle. Medzo Bët 7 TV jox ko benn mot Pikine. Maa ngi rap jóge ci corona, man maa lay faj comme chloroquine. Ok, indil benn rhyme ma jox la ay liquide. Man dama graw, dama bëri makkaan, maa ngi mel ne miskin. Ok, gars yi naan ma Red Boy doo lekk lu neex, pourtant chaque jour maa ngi lekk ay mbiskit. Ok, man damay rap jóge ci géej naaw jàll ci piscine. Ok, MC yi dañoo lakkale, moo tax ñoom ñëpp laay coob dugal leen ci cuisine.
Yeah, gars yi, saa yi bu ñu ko téye fii, ah, dinañu téye ci xam nga lu ñu dese ci temps bëriwul. Mooy loolu te saa yi lu muy dóor masala, saa yi war nañu ni moom du kii kese la mën quoi, du texte kese lay teg, day improviser. Saa yi moom day ñëw ci Instagram ak Buzz 7 TV.
Acca ay ret alma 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 beat bi man, check. Ok, waaw, Medzo nee na ma freestyle ci Instagram, chaque jour ma leen di jox ay tonnes, maanaam gramme. Ey, dama bëri fling, bëri bling, bëri tik tik, te duma tik tik. Ey, maa ngi tik tik mel ni kuy football ci kaw laa koy tegee. Waaw, ñu ngi freestyle ba léegi, maa ngi ci Instagram, Instagram, Instagram. Chaque seconde ma jox ay rythme yu mat ay gramme, maanaam conteneur. Damay teg lu nice, gars ma tuta tee. Waaw, bàyyi ma moom sama gémmiñ, lu ma neex la ma teg. Beat boss, beat boss, Red Boy mu ngi beat boss, di xoos, di xoos, di xoos. Dañuy xoos lu nice, dañuy xoos ba xoos 4 check 4 xoos.
Yeah, bye, ñëw ci Buzz 7 TV.
Buzz 7 TV ah.
Waaw.
Ok, rek joxaan ma ko ba léegi man, ñu changé beat bi ah. Ok, waaw, dafa lëndëm gisaguma dara, dafa lëndëm gisaguma dara. Maa ngi si Bët Set TV, maanaam Bët Set mu ngi set wecc ah. Bët Set TV, maanaam Bët Set mu ngi set wecc. Waaw, Bët Set média bi bees, Bët Set mooy média bi bees, moo la média mooy gars yëpp di seet. Waaw, da ngay seet alma juróom wala ko li ma xoolal la mu leer. Li mooy Bët Set, Bët Set, li mooy Bët Set ah, Bët Set, li mooy Bët Set, Bët Set.
Yeah man, li mooy Buzz 7 TV ah. Gars yi, mu ngi cool, mu ngi cool ah, mu ngi cool. Instant bi nii yéen a ngi aj level bi ba mu kawe kawe. Mooy loolu noonu. Waaw, gars yi, mooy loolu. Instant yi nii yéen a ngi ci yoon bi, ñu leen di wax ngeen gën si nekk rek, xam ne affaire yi moom mooy loolu quoi. Bu yoon jeexul waaxu si jeex, te presque yéen arrivé ngeen sax, noonu la demee. Mooy loolu noonu, ñu ngi gis seen i affaire yéen ay ñoom lës diwaan ji gars yooyu noonu yëpp, muy doon ay affaires yu nice. Ñu ngi topp actualité yi quoi. Mooy loolu. International lañ bëgg a yóbbu rap Galsen. Ku si nekk da ngay rap bëgg affaire yi dem international. Ñu gis ni tamit gars yi dañoo tàmbali di si boole ay rap mbalax ak affaire yooyu noonu. Est-ce que loolu noonu moom moo mën a yóbbu vibes bi international, wala pour man rap bu dëgër bi mooy yóbbu vibes bi international?
Bon, rap bi moom, comme li gars yi di wax, rap bu nooy, rap bu dëgër, rap moom mësul changer. Rap moom rap rek la. C'est que gars yi li ñuy def na dañu yaakaar ni dañ koy boole ci domaine rap, fekk ni bokkul loolu, bokku fa, bokkul sax si rap quoi. Loolu li gars yi def ay mbalax yeeg bokkul sax si rap. Rap mu ngi si place am ba léegi. Dëgg la, nit ki nag yaay sentir looy def, sa musique la quoi, loo sentir defal, mais na nga xam yow musique bi nga def nu mu tudd quoi, mais bu ko boolee ci catégorie rap. Rap moom gars yi ñu ngi koy def ba léegi quoi. Te benn affaire comme ni nga wax léegi, nga ne gars yi dañuy bëgg a yóbbu tout le temps seen musique internationale. Man moom xaw ma kan ne, mais man sama bos ñaanu ma mu yem international quoi, parce que boo nee Gambie international la, boo nee Guinée international la. Man damay ñaan mu nekk universel, mondial, maanaam daal fépp fu nit dem, fépp fu mun kii, dinañ ne ah, BL King de Red Boy, ñaa ñi Sénégal lañ dëkk. Fépp fu ñu mënti dem na rek nañ naan Sénégal lañ dëkk. Waaw, man loolu laay ñaan quoi.
Mais BL King, Red Boy, pare ngeen yéen pour def benn featuring comme benn Wally Seck wala?
Waaw, bu ko laajoo ñu def ko, parce que ñoom aussi ay nit leen quoi. Xam nga musique musique la rek, comprendre nga? L'essentiel que ni ñun ci li ñuy def, bi ñuy def, ñuy respecté normes yi, texte bi ni ñu ko war a bindee, ñu ngi koy respecté, loolu rek moo ci am solo. Mais l'essentiel, tant que yaa ngi respecté normes yi, am na solo quoi. Ni ko Zoukaana waxee, musique nay neex. Mais li ma mënul comprendre moo di nga jël beatu mbalax di ko ci rap te alors que tegu woo, respecté woo benn norme. Là je suis pas d'accord quoi, franchement.
Yeah, lu leer, lu leer. Gars yi teg nañu nice. Donc l'émission tire à sa fin. Tey jii nii, instant bi nii, gars yi mooy loolu, doyaluñ nag quoi, doyaluñ. Mais xam nga waxtu bi instant bi nii moom moo ñu téye quoi. Noonu la demee. Léegi ñu leen di bàyyi ngeen tàggatoo. Xam nga instant yi kontaan nañ ak ngeen level bi ba mu kawee kawee. Xam nga gis nañ lépp, mooy loolu noonu. Yéen woon Buzz 7 TV, ñu bàyyi leen ngeen tàggatoo.
Voilà, tàggatoo bi nag dafa am nu ma ko bëgg a defee quoi. Gars yi, il faut que ñu xoos. Bel King, yóbbu ma ci xoos bi. Bel King day xoos, xoos, xoos rek. Bel King day xoos, xoos, xoos rek. Red Boy mu ngi xoos, xoos, xoos. Dama koy maye freestyle, maama def ko ci impro, di bëgge waa Buzz 7 TV ii, parce que gars yi ñu ngi ñëw toog mbedd bi ci biti, ñu ngi toog, ñu ngi def ay freestyle impro. Gars yi naan ma Red Boy gan bi mooy cool bro. Maa ngi rap di bëggee sama bro bu tudd Papa, di ko may sama benn bro bu tudd Ndonde, parce que gars yi dañu mën, gars yi dañuy bonde, ñoom Def Willier ak ñoom mën njool. Maa ngi koy def te du ma lekk ci bool. Ma ne dama aay, damay rap ba xoos. Gars yi naan ma Red Boy xoos rek.
Red Boy xoos rek. Ah, bàyyil xoos bi nag.
Waaw, man moom xam nga maa ngi shout out sama gars yi fi teew ñëpp ak ñi fi teewul ñëpp. Maa ngi leen di shout out tamit. Maa ngi big up waa Yoff, maa ngi big up sama benn bro tamit bu tudd yu mooy job sama beat yeeg yëpp. Maa ngi koy nuyu bu baax ak yaayam, mère Mbodj. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di wax ni bon, c'est le début du commencement quoi. Defaguñ dara nag, si yoon lañ nekk, yoon bi gudd na trop. Ñu ngi sàkku ñaan si ñëpp nag. Képp ku ñu seetaan tamit, waaw, nga bëgg li ñuy def rek, ñu ngi sàkku si yow ay ñaan quoi. Di la woon tamit am na ay projets yu bëree bëree bëri si yoon bi, ñu ngi ñëw incha Allah. Jaajëf.
Kon gars yi nañ salaat ba pare. Buñ salaatee ba pare, après mooy loolu noonu, ñu waaw, ñu tàggatoo daal di ñibbi. Aja ñu salaat kon, yeah.
Yeah. Six bala ëpp doole fiis gente lekk yow wala xiif bëgg bës te xama tus te fréquence nañu rajo suuf mun a jéggi lépp fa nga benn benn yoon ngeen di xuur foog na yaay góor daka saaga nday. Loolu mooy réel talas technique mis nañ ko fiis te benn flow ku koy weddi gis bu dee fast flow fi la fekk baax. Maa ngi jéggi rhyme sax full laay man la ret maa seen baay seen bopp bi mel ni góor jigéen war a deretu góor bay bëgg seen lenn lenn rek mën a nekk sama duru ku rek dag ma bett. Yaa ma gën a bandi ma la policier bu duru ko raaj bi xam nga fa mu ne seen son fake man a duma fat inu jikko golo may sopp xaaj soo mu nar a génn day def doom même sans pub day def bëm rappeur yi feegi mun a guñ ma gëm. Yow ku ma ci maas mu ne ma club même buñ may ree sax dinaa classe bu mu am diir tamit bëgg na dëgër bopp ëtt boobu koŋ ay junni junni foog da sa ndong. Il faut reflet nday siit BMJ ke pasa BMD ke pasa bala ama coow sa nday xiir da nga yàgg ci jeel bi bëgg a dabe ci game bi. BMJ di dul fii sama pësi ci pot bi guddi yoon ni oto mbalit dañu tàng ñax bay si duñu taxaw ba arbitre ne prip ñu ngi ci kaso solo duñu silip. Bel King day yëngal, Red Boy day pëndal. Ku yëngal ñu sala sa ndey, keneen ku yëngal ñu saxala day.
Quatrième émission rap mbedd bi, gars yi tàngal nañ fi ba mu tàng, ba mu tàng tàng tàng. Tey gis naa lu ma mës a gis, mooy loolu noonu. Noonu la fa demee. Red Boys, BL King, ma leen di shout out lu yaatoo yaatu yaatu, di leen wax Medzo la woon, émission mbedd mi la. Beng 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 sama gars yi, yes, rang muy dal. Noonu la demee.